قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. يا زايلي أنشر بتحسيمي يوم خروج شيخنا القديم من دار تداب مكة باري بين خالق البرايا باري. خرج يوم شبتي 18 لخدمة المختار في شهر شبر. Taarix ba moo 1310 ya tilim bi leewoor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Kuy réere mbir day laaji xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amalu kenn amul. Bu mbay njàccaar laa ngi tee ngeen newedam, man ku xamul laajul ku xam xawmaw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam. Nan jeema topp Yàlla toppi ndigalam, te jeema daw seytaane xammee ndugalam. Te jeema roy roy lu rijaalu leey, te jeema roy li kulli jaani leey. Alxayru fil maxtaaro maxtaaru laa billadi nafuusakum taxtaaru. Xad jaakum min al ilaahi nooru, Bamba jago kurwaala sin danuuru. Bamba Jaara ñoom jihaadu nafse, mboobee sëriñ sankana bi absi. Bamba Jaara ñoom jihaadu nafsi, mboobee sëriñ sankana bi absi. Seytaane banneex ak bakkan ak duniya, ku leen fi de daana nga nooni bon yow. Bamba Jaara ñoom jihaadu nafsi, boobee sëriñ sankana bi absi. Xataltu fil beeri la wax seytaane, kab-kaboo xayrul wara awtaane. Noobal bu angaase ba xeex ca geer ba, nuroowul ak siril kerek payoor ba. Waman yaajir fi sabilillahi, mboot maa ko yóbbu foofa doona laay. Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam na Seex Bamba ariyel demam ga. Taarix ba ama jëy se si mooy at ma, moo dilelub Sëriñ Basiiru Mbeng ma. Nee la Yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur bi faratal tabaski ak tam xarit, may na ko gaayi Mbàkke. Bi xidmatil qadim lil maqdoomi fil baari farlu leen ila taxsiimi. La daa wesari ca booti yoonu géej ga. Laa bëgg a wax nga xam ne Bambaay géej gi. Boo ko xamul yëral Jasaawu Shakoor, jawaabi Abdoulaye, loolu moo wóor. Nee doga nag dem gi wolof nasraani, te kon bilaay ñépp dem niiraani. Ngir booba doomi soxna nguy kaanu, di dagi seefi buuri far nasraanu. Ñu jaxasoo kàngami ak nasraani, ñii defi xeeli ñii di ànd ak naari. Yii doomi soxna daldi sampi daara, te dongo yoo jigéen ñi mel ne saara. Sere mu ànd ak saara yendu caawo, ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo. Sëriñ si ànd ak wóori fardi daane, ñi lay tux di foon ñey doxaani. Ñi le di waññilu ñii di bandaanu, ñi le di taryaaxi ñi lay wañaani. Góor ñoo jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yi góor sabar yépp jaaxaan. Kenn amatul xasdu li waj ilaahi, kaa gi foore far di ñaani laayi. Lislaam di jooyi ket ba genn gàddaay.
Ci soowu jant fépp mel ne lambaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla maay sabi kullu jiile mooy Xaadimu Rasuul bi soodaani mooy ramu xarnu bi ani niiraani. Mbur Yàlla dali seen jox yoneen bi mu siñe gaañi dal di jiital Bamba. Lisaanu aal dal di waxanteeg Bamba ci saar yu soo mu téeñen ba. Bamba na maay na ma dalab lislaamu saf leen ma joo leen ma danaa ko jaamu. Yàlla na astaxlisi tegli nafsi maa gënee ci Bamba doonaaf si. Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej gi ngir gelegeel Mustafa mi géej gi ngir booba buur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngami ak tubaabi naa ko merci. Addina ak laaxira far di ko gëroo ku ne na maa ko jëlle man sama goro. Baxaali moom jaxate naa ko irkan jàngal te jublu buntu buuri cey kon. Cheikh Bamba naa ko asbiyal ilaahu daaran wala ilaaha illa laahu. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indekum yen faddu jàng naa ko. Bileexi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaroo nde kon doo jeng. Bilaahi taalaay xanaa yow xalamoo laa tarkanu ila lasiina salamoo xaaloo li yarkan mooy jawaabi xaali. Bamba ko tontoon wa anta xaali. Keroog la Bamba gin balaa bilaay tey fasana àdduna jublu laay. Axbarati dunya ilayya qablu wa biituha fasaala anni lkablu wa baxduha ani akbaran walam wa min laa li kawni daara sulam wa baxduha aqbalat wa inna aqbalatu lilaa abqa minni. Duma ko baada sewji naa ko batta na dem siye góori mbulak ñooñ xatta. Bihtu lesi la daana saara turra bima la lalla loomu turra. Waylun liman ila nasaara maala likiin ala mignatan aw maala. Huwa wali daara la nasaara xadiim waadi qad ada ansaara. Inal muhaajiriina wal ansaara lam yahbudu yahuuda wan nasaara. Keroog la Bamba teeñu fab yanam bi wettili ko Yàlla ba dem Maayomba ngir bagaramu jamono yonnen ba. Tuubaali man bala xamoo doon yan ba yan bañ yanoon xutbi ak lab daali te attanuñ ka moo faw raw gaaña dangañ di wey tawatul balaaya surutul ahwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil bari yëpp soq lañu Bambay kaabal. Man sekke bi saali kafal yu jaribu wa man yu jaaribu abi taqarubi. Jaayante na ak Yàlla te dootul xacc rijaale siyaara lañ ko mus la sajj. Loola taxoon Seex Bamba naa yaa qawmi sababu xaybati ramu réew mi. Sababu xaybati anna laahu araada an araara min nujaaw wa ana koonu shaafiyan li qawmi wa ana koonu qaadiman fi dawme. Ca mooma la Bamba sañ ci bëri biis ni xaaliqil baraaya bëri. Fekkoon na taalibi góor jaweela mu romb góor bu góor gu Yàlla yeela. Ba mu amee juróomi weer fi bëri di dugg xalwatu di ñaan lil bëri. Seytaane dem ruuxale koog nasraani naa leen jaar day fexe fi sodaani. Tubaabi yónnee fa wisillu kër ga di seet balak doom ji fa téereeg war ga. Ca moomaat la Yàlla xar seen xol ya de ca ragal Seex Bamba soppe xel ya. Ca moomaat la Yàlla xiir borom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba wuy ji leen Ndar. Bamba yebal maam Ceerno Ibra Faati muy ji Ndar duru gayndeeg beeti. Ñu boole koog waa ji naa dem ba Kebe tubaab bi naa leen Bamba lay fa bi ebe. Ba mu demee Ndar noon ba yer leetar ba leen garab ba ngaa si mooy tiitar ba. Danaa fulet ba ngaa si dejji buut ba Sànni ca àll ba tasaare tool ba. Maam Abdulaa kalaame koog borom dara. Ak Ibra Faati Saar ñu dëkke der der. Jortoo kalam di jul ba réewi Ñooro. Mbaa Seyxu Maalik baa imaamu Ñooro. Mbaa Seyxu Abdu Xaadir Tijaani. Maxara Samba Saaja fil jiiraani. Ca moomaat la tooñ taneer kalaame Seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam. Jarbaat bi moo jébbalu woon dem tuubi. Ndeyam di jooy mu naa ka tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cergaan, Serigne Mor Maane, Serigne Ali Diouf ñee ko daane. Keroog da leen a woo pencum Lambaay, ne leen dinaa leen tàggaleek ay laxasaay. Keroog da leen a boole sor ci wurmbal, ñuy kenn kennoo far ba jàngay darmbal. Muy boccay gobar di feeñal damm, di boole doore yeew amul far jàmm. Kanaa baren Seex Bamba mbaa ma rendi, murit yi yépp ma nga naan ba mandi. Murit yi naa ko Bamba nos na ruuy, yow ma xalas teew faral tey nooye. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba, naa ko dangay kàcci dañuy dem Tuuba. Folil tey tekki sa ndombak tànk, moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dag yi ci penc mi dal di jaxasoo, muri yi xaa ci mbër ma far di laxasoo. Muri ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy na ñaana leen ko tas naa jal ba. Ca dee dem kalaama koog borom Ndar, mu naa ni ngeen mokk mel ne dër. Ca Yàlla teñ tanoor ndër meelu, boole rey mu semeney wandeelu. Keroog la gàddaay wuti réewi Ñooro, di fekki lam di jul bi gaay liiru. Ba mu demee ba weesi réewi Saalum, ñu far ko mbër ma der sef ne maalum. Keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko. Cheikh Bamba naa mul ji ngeen jéggal ko. Ca mooma xar lañ ko woo mu dem Ndar. Musa walanteer ñëw këram dal koy dar. Mu dal Ndar tubaab yi far mandal ko. Kaasi posen malaaka far mandal ko. Mu del si baay keroog li wuy ji Yàlla. Yaaja ban yéem naa soto Mam Balla. Ca mooma allen génne Seexi Tuuba. Di ay jëli di ay tool bi. Taalib sëriñ bi dal di fay fi Tuuba. Ak Mbàkke kay teek wuuteeg boobe. Ñu daldi woo sëriñ bi boole Samba. Buuru Jolof mu daldi ànd ak Bamba. Nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar, Yàlla nga ko booleeg Mustafa gaxal Badar. Keroog la Yàlla xaati banteeg Bamba. Ala lisaanul aal wax koyan ba. Laa irajim kuru fi len faali. La Yàlla jox Jibril fi laxwaali. Bamba ko wax Maam Cerno fi riwaaya. Moo nu ko daa xibaar nag borom wilaaya. Na nooni Makka yi defoon njool Makka. La nooni Mbàkke yi def njool Makka. Lañ xaati bante woon ala li jaari. La xaati banteeg Bamba fi la saari. Ka yónni woon Muhammadul Makkiyu. Moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu. Bisib keroog la daam rañaane bari. Fajari gaaw ba maa labraari. Dajeeg tubaab yi dal di yandu Jeewal. Fanaan fa bootiri ne duñu ko siiwal. Nee na keroog la jëkk ji ahlul badar. Ba mu xëyee suba dibee lañu kadar. Keroog la way asmaa ahlu badri. Booleeg muqaddimaat bu rëy bi nasri. Bisub keroog la jàng fil qur'aani. Alal hudaa ba yàggi noone daane. Inna walilaahu laa jëw. La daam fanaane ba ca saaliina jëw. Ayaa samini laa waxinda jeewali. Ibliise na day too biyaawali. Ba mu xëyee ba sandamal waa Kokki. Sandarma yi rambal tubaab yi fonki. La wax Sëriñ Bay Géey, Sëriñ Maamur Faal, laa Yàlla saarlon faal. Isaa laqaytumu lasiina kafaroo. Wii leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiroo. Nee na keroog ngele mu leen doon rambal. Jibril ko gam ba mam la àndal. Kaanoo ca burdu oo fardu. Moo doon doxini fa si Bambaay fardu. Nee keroog ba mi ñaane Kokki. Ba yendu Luga sil waa Mbakke. Bur Yàlla xaati bante naag moom laaya. Isaa laqaytumoo fi'atan gaaya. Keroog la yendu Luga réew mi naa ko. Tee nga fetal jiyaar mu naa banaa ko. Yàlla ne inna laahu tegi daafiyu. Ina lasina amanoo ngir saafiyu. Fa la julee keroog.
Salaatu asri inda safina toobi xayri usri. Bem selmalee tabbi gaal ga jëm Ndar, di samandaat jant mbaa weeru Badar. Gaal ga di daw, machine bi bar di sabba. Subhaana Bambaay boroomi lahwaal. Subhaana man fil beeri wal beeri ma el jaariya wa kullan jamma. Subhaana man li jaari bi safina fi xidmatin li shaabil madina. Subhaana man yooriju fi naari aleel al israari fi lijeeri. Keroog ba Seex, keroog la Seex Bamba fanaan Ndar géej. Du sey ji laañu ci dënnam Bambaay géej. Ilaa nabi wajjahtu qabla findari maa xat kafaaneel udaakal kadari. Nee na keroog ba muy nuyoo borom Ndar la ko boromam daldi wax la muy nar. Fasbar kama sabara ulul usmi lañu fa xaati bante Bambaay mbër mi. Mu daldi jaari karamat Quraysin ngir li mu càllaloo ci ñuñ Quraysin. Seex Bamba jul na fa ñaar rakka, jaante fa xayl wara njool Makka. Keroog la taalif xasideg asiiru ca Muhammad laam Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif banaa xurooru ndawal borom Ndar woo ko mbër mi muuru. Yandang yarongi naa ko ñaanal dappel. Borom Ndarub gan am na moo lay appal. Xanitu bilaa ani larbaabi wa bi Muhammadu hani lesbaabe. La Bambax yandang ba wax ka Duudu antal paret bi mooy borom tawit. Keroog la Bambaram mu Duudu Sekk moog yaay waajuram yi bul ko sikk. Sax na fa Ndar wee dige aw gammo ba mu xëyee daldi xëy diramoo ñu daldi koy jarax mu dem Ndakaaru ca alxeme jëlan doole waaru. Bisub keroog la jëkk a feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa beey loolu cem taax. Wan ke xasiiru ne ko yaa may seere damay liggéey lii ma del si jéeri. Yowmal xiyaam may rammu ahlu barri moo tax damay rammu jaalul baari. Te feek may dellu si doo fi faatu danaa la fekkaat Ndar li ay ayaatu. Bisub keroog lañ ko dugal gaal jeeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jiiri. Allamani rahmaanu fi sabina bi anani xadimu sil madina. Fi laytul jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndam noonu naa ko lambal. Mu lamb doj ay gabar ak ay rabbu ñu tëj ko dem mu des foofeeg rabbu. Mu daldi jublu xebla daldi kabbar. Nee keroog mun te si joon ngir tartar. Jàng fa saaru Baqara ak Imraani. Jibril tijji néeg wel Quraane. Am na fa yaari guddi lekkut naanul lul keleer Yàlla kooko neenut. Nee keroog gis na Rasulullaahi. Nee na keroog gis na fa sun Maam Jaara mu di ko ñaax te di ko doli daara. Nee keroog gis na Rasulullaahi mu wax ko loolu dis ko xam bi leey. Ku weddi nga laaj Sëriñ Moor Penda moo fekke waxtaan we keroog mook Banda. Njool Makka naa ko xalamal saaba bu tudd am satulee xitaaba. Nee keroog Jibril, Mikaayil, kazaaka Israafil, Israayil ñëw nañ fa ngir bëgg alak nasraani ci xeeti alkane maa niiraani. Loola taxoon Cheikh Bamba naan ca way wa afawtu anum loo doy na xarwa. Isa sakartu salikal mabita wa zalikal lamira wa saboota tarab ila jihaadi bil armaayi nafsi walakin sabba anil maayi. Tubaab bi woo ko boole koog sàndarma bu tudd Ibra Binte Gee ngir war ma mu boole koog soxnaam su tudd Aana Fay mu di ko toggal Yàlla, Yàlla xëy ka fay. Borom ndarum Ndakaaru dal koy woolu bu tudd capitaine suñu nan kamoolu. Keroog doon bëgg a jaar ak noon ya, njool ma kaaye ko mu jéggal noon ya. Keroog bëgg a jaar ak noon ya, njool ma kaaye ko mu jéggal noon ya. Mag naa ko xina laaw teg yu daafiwu ina lasina amanu yaa saafiwu. Seex Bamba naa ko asbiya lillah waxanta laa ilaaha illallah. Lii nu Bamba masax fa njaareem mooy ka man mi suleey jalooreem. Bisub keroog lañ ko génne foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa. Ñu boole ko gaynde ga teg leen booba. Gaynde ga mel na xar mu gis borom ba. Surtout ñu daldi ba yebal sandarma Muy xontu gaynde gi mburoog tàndarma. Boo mu ñëwee nag fekk sëriñ bi julli, ñëw gi waa fi kanam di belli. Mu dem xibaar kilifa Ndakaaru. Keroog borom Ndar mer la mer na waaru. Hilaana bi wajaxtu fi Ndakaara sikran bi xat kukki bil makaaru. Ñu daal di ko yóbbu ci menn mbedd, boole koog yëkku yafal yi fadde. Mbedd mi nooy dañ ko karante. Bisub keroog ruugo la burgarante. Seex Bamba ne ba mu tëbi jëm si ci moom, wutewul ak borom mi laaf amuti buum. Ba mu ñëwee bu jub ka faf ner mi eelu xooj ne falit fi kanam Jibril. Ku yeddili yel jazaaw za koor. Kon te nga xam ne goo goor a mat goor nees doon wali fayantoo. Kon mu xarek leen ba xeremi gantoo. Dadaa yel gaynde nga mooray noon ya. Musaa labal feral na xotti yoon ya. Noohu labal bañema rey noonam ya. Cheikh Bamba ne moo leen joxoon bootem ya. Bisub keroog lañ ko daldi kable labbi tuba ñu naa kooki mag la. Nuroowul ak sëriñ si ngeen daan sànk. Mboolem di jaari moo ci gën di pànk. Ñu daal teral seeni gaal faax ba. Cheikh Bamba togguloo ba sàmbalaax ba. Bam sottalee tabi bil di mirinaaw moo gën a gaaw ci gaali mel na njanaaw. Bisub keroog lañ ko jalex mi géej. Ñu naa ko lee nga sànk ngir dangaa leej. Bamba ne fu dul fu Yàlla nekkul mbaa lu wuute loolu daal la nekkul. Ñu daal di koy dugal ci yow ma sebti mu jëm Kunaakiri ci kaw ay perte. Kere la 12 ci rakk gàmmo romb na jéeri tabi gee geeramo waaxu Musaa Siri la tabbee mbeex ma. Keroog le mottiri xasiru nihma dal yabal asmaa ahlu badri siñe samaani ijajin fil beeri. Gaay badri naa ko doo faatooti wa innama ahmalu biniyati mawtu lasiina kabadooni badalo min mawti nafsin maanaani jadalu rabaqani jibrilu sol ay soome wa saahibil buraaq fi nusoomi wajal masira misla ajin wa jaad fi leyli wal yumni wa kulli tamaat wa tubli al yawma bi jaahil azim haqiqatu biti abdi rajim waktub li as-sawaaba fi kulli nafas wa naaji min rukuu najas waktub li al-hamaala wa sawaaba wal hajj waktub li alxaama sawaaba alhajji wal umrati wal yakun wa naaji waktub sawaaba sawri wal jawaari ala amali wali tayib daari waktub li al amaana wa salaa bil ansilaabi rabbi wal falaaha wajal makaatibi taquumu abada maqaama hajjin wa jaali rudaa wajalika al jaari wa suluuki warul bi wa jumlatil muluuki wajal maa wajal kal wajalika al ajji wal jaa wal jawaari wa naajini bihi min al buwaari wajal manaami kal xiyaari hajra waltaqini dunya wa uxraa magra waltaqini dunya magra wajal futuure bi misla siyaam waltaqini baati maraam wajal mamaari shaahiran wa baytina li tayyiban abdan zakoor qaadina ilay bayt la daama xoon fil beeri ba muy defar asmaalu badre. Moo tax ku màggali bisub tukkeem bi jaar nga añ nga umraam nga yool ba wa hajjatan liman bilu fi irtada wa ujjatan ala muxaaribal xada la daama xoon ca Matlabul Fawzayni loola waral màggal gi doona may ni. Déglul man netti yoonu géej gi ndegam yoroo jawaabi Bamba géej ga keroog doolo Yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoolu dema mata marwata ak safa njool Makka may ko darajay saaba xeble ku Bamba jublu muy Kaaba. Razaxtani lhajja ilaahi tayya wa sawra wal jaara fii kay keroog la Bamba yóbbuloo Qur'aana liimaan wal islaam wal shaan sulubu noon lisaan wal kitaab asmaana xidmati la daalu kitaab sulubu laara bil madaabi waxti jihaade bil manaabi kere la tudd xaadimu rasuuli xalifatu rasuuli bil wasuuli man sannani xayrul qadiim mustafa fa innani axdimu kama stafa man saa kawnu qadiimul mustafa fa innani axdimu kama stafa man yulqini fil bahri yawma qurbati fasaad llaahi qurbati. Keroog la am maqaama Ibrahima fii baar maayam ba la jël réew ma. Keroog la gaal gay daw bu wàllu tisbaar.
Mu jàpp am madam bu sew dal fay jaar, dikk taxa fi kanam dal koy laal. Bamba fa saan jàpp mi delloo maal, ba mi mosaa ma dem ba del si laal ko, nee tuuti kon mu takk far baal ko. Gaa yi Badar yi ñoo ko booleeg der ba, lal ko ca mbeex ma te demul ca bël ba. Cheikh Bamba dal di jàpp jul tisbaar, gaa yi Badar maa moomu lii deeg waar. Keroog la Bamba masa feeñal xar baax, lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax. Moo nu ko daa xibaar dun ko duural, ku yóbbu gëm, ku yóbbu weddi buural. Tuuba liman hammana ahlu leey, waylun liman ankaroom bi leey. Keroog la Bamba romb waa Hindaloos, machine barul na weesu Mandaloos. Abdul na capitaine bala moo ko teeru, bawo fa Angleterre lakki tuuru. Yooyoo la gaal ga teddi jëm Kunaakiri, bisib dibee nooy naa giri giri. Ci takkusaan la gaal ga daldi koste, dun bu ñu naan tubak mara ñey konte. Ke ala Bamba ja gis kurmaan, ak timine gurboo ñu neewi maana. Mu daa romb ak Karago ak Cameroon, sa sandral wàcc gaal gi ne fi ñuun. Waxtu la bay taxaw ñu lit mu deqi, ilaa Kunaakiri tubaabi soqi. Mi di la war ca gaal ga. Wala gaal gay teeri fii Garambasa, juróomi fan ilaa Kabla Bisa, foobee daa wàcc fanaan bi Serwali, poste bu lëndëm na sore naag bax fili. Mi di la war ca gaal ga, jaari Luume, jaar Aseme, jaar Kutunu jëm Daawme. Bu bët setee nag Seex Bamba xëy jëm Daawme, rombi Lagos ca kaw tubaabe armée. Foofa la France am coo waxtu, Seex Bamba yi te musta tiimal waxtu. Malekani malikin da Daawme, maxat kafaani el hudaata sewmi. Keroog la Bamba tabbi géeji Kongo, kabla bisa la wàcce neema gongo. Ilaa nabi wajaxtu bi kabla bisa, maxat kafaani el hudaa bisa. Tubaab ne Yàlla Gabon ji ñëw na, mu mel ne gaynde sibi goog dangang na, e taxa taxti ko taxaw si waaxu, te taxti ko taxawlu, way la baaxoo, commandant elkiiti commandé, xammi wuleen nag, ku wax mu teg cewaande, gendarmerie ak soldaar ya, ñépp ko daa raamal ne gaa yi daaru, ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur, mu ne ko déplacé nañ ma ba fi teer, keroog la Bamba ya salaat wa jëhtu, li ayam daan mi ngi naa xataltu, ba bët setee la ko tubaab ba woolu, dal koy dugal saxaar, ne buñ ko woolu, juróomi weer laa dese tey ci réew mi, nde kon danaa reer na manga yow mi. Cheikh Bamba naa ko Yàlla mooy saawetel, Muhammadu Rasul mooy saawatel, rabiquna una kitaabu laahi wal Mustafa la Bamba wax bi leey, waande naa la boole commandant boo xam ne nit ku ñuul def ni àndang, Dudu Mbaye tuddoon dëkk Sénégal, ma nga ca Maayoon ba yoon sunu gaal, ñu daldi wàcce Bamba wel di Medinaaw. Mu jàll Kongo bel si Bamba mana naaw. Cheikh Bamba dellu tabbi bi Sabina, gaal gu ñu naan kala Gabon soreena. Ilaa nabi wajaxtu bi Sabina, xabla suna yaxlojul Madina. Gaal gaa ngi jëm bu maa ba wey buyaama, ko sa ca waxu mata deeg buyaama. Insaan tam ti daa xayri ma naxwi matadi, jumlata ma laqaytu nawi matadi. Keroog la xuus ca bal borom bu booma, jàll ca Kongo bel si mel na njuuma. Kongo français egli waa ngoog bon waar, romb na leen bu yàgg moog doy waar. Yeesu bara siwil ak ka bind, ñu naa ki aw mbindeef nga am ke bind. Keroog la daa wàcc ba dem Maayoon ba, weesu baraan ak booma ànd ak Samba. Bisub keroog la wàcc postub Lodima, gis punition yi duudu di leen duma. Foofe def ki ñu naa Balees, mu ne ko yaay Balees am Iblis, mu ne ko maay Balees ab duwaañ la, danaa la dimbali sa jaamu waañ la. Balees ba di yeeram yóbbu Lodima, ci kër commandant bi di leen ter duma. Keroog bale rootal na Bamba xandi, ànd ak ma seen gaa gaal gi naan ba mandi, jox na ko ay pilim, yaa ànd ak lankar, boole ki daa Bamba guróom du sankar. Li tax mat kat yaama bal sesi, dafa liggéeyal Bamba ama jey sesi. Keroog la Seex Bamba di Seex Duudu ma Mbaay, du doo ngi naa ka Bamba bay du suuf. Koy Seex Bamba naa ka ndaw du balam saamaan, leemu ko buusu, diisu géej day saawaan. Du doo ngi naa ka Bamba yow yaa pànk, waaye sëriñ Seex maa leen sànk. Mu ne ko ndaw du sooru maasum baayam.
Cakkantuma kora maas ak maamam Dudu Mbay dal na cas keemil ba tere ba Seex Bamba yoon kamaal ba ubbi ka dal ci basil manaafiqiin ba ca mujj laaja xar kanam ba xiin ba Jibril delloo sëriñ bi téere ba keela xam ne Bamba am na martaba keela Bamba dellu bi téere ba di seen mbirum Dudu Mbay ak teeru ba dal coolam ye jalib li kiibiriin Seex Bamba jànk weesi moominiin keroog Yàlla ate seen diggante ci Alquran Yàlla réew li jënti Dudu Mbay dali tasaare téere ya di sànni taalif yi di xotti yee léeg-léeg mu woolu ko di boole quartier ya ak punition yi ak maram yi garde yi saa mu naa ko tey nga suuxo der bi di lalal maamu lal der ba mas naa di kër sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sàngara buusu kom to keroog la Bamba woolu Siidi Maabo ne ko wutal mu ndox mu laab ak saabu mooy tukkuloor bi daa commandé poste ba Bamba taxam ne faatiwul ci piste ba moo ko fa daa rootal di duy ay satalaam di dox ay soxlaam di joxantey salaam Dudu Mbay aaye ku rootal Bamba ngir bon gi ak kañaan gi fii maayan ba mag naa ko dégg sër wi bis bu nekk ak satalaam ni xiif di mar bum lekk siidi nga naa ko lépp liñ ma fayeti ci sama weer moom laa ka far di joxoti kee Dudu mere Siidi Maabo dal koy fetal mooy ba dal baabu ñaan di dem la kër gouverneur ñu déplacé Dudu Bamba mooy góor mu ñaan d'appel jono wef interdit ñu daal di kiri saa si mbër ma perdi ca Muhammad le gaje def commandant bana mu dee fu mu tollu de ke dang dang Cheikh Bamba far di yónni Siidi Maabo mu far dal di jeebul far def baabu mu dal di jeebul far def baabu Cheikh Bamba dal di jàlli wir di mil naaw Cheikh Bamba dal di jàlli fii maayan ba waare mi naa bu leen fi indi Bamba Yàlla Gabon jaangi ko wax mu rey la mbaa dañu sànke la na ngeen xam yi la loola taxoon Seex Bamba am maayoon ba juróomi at ba far yebal di Samba bisub talaata la fanaan maayoon ba la bey naa ko yaadi Seexi Bamba Seex Bamba jul na fa ñaaraka jaayanta ba xayl wara njool Makka bayaxtoo fil baari taxta sajara wal baaru musbidin wa awli fajara ñu fab ko yóbbu ko dun maayoon ba mook Samba Law be Njaay sibooru Bamba àll bu leen dem tudd illi buriki bari xerem lool njuuma yaa ngi suriki foofee la ñaye wax di yuuxi xaacu lakki farange siftu ay sak saajo ñu sànni leen ci doju ti di wiir wiir Samba di wiir wiiri sëriñ bi saf weer Seex Bamba jul na fa ñaarak ñaan fa ren wa rahmatan wa baraka ñaana keroog jëmonte naak ahlu badar ñuy saabu ande ñépp rang defi gawar nee na keroog ànd na ñoo Jibriilu mu ar ci kaw ay soom tey jëmbeelu nee na keroog tuuti badar ja dekki waaye borom garaada ñoo ko tekki bam salmalee na sambalaw be gëmmal xar baax yi xeremi dañ lay jommal surtout ñu dellu si mu naa ko xoolal xar baaxa man xerem bu leen ma feeñal ñu daldi leen dugal saxaar ca yoor yoor bisib dibéer ni jàll romb wiir wiir ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba ñu def fa cundu far ca digg doñ dun ba ker la seen xere mi ser di yuuxu jinne bokk xaaju Bambay seexu bisib keroog la Bamba xut ba géej gi ayaa baxar way laabe selis géej nga ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk jàngal wa in min seyte bul ko zikk kon saa tiraabi musbidin bul duusu lu ragal Yàlla mi tax ngay buusu wa saddi ani abdo xat sabba sëriñ bu dul man mustajaamu rabba ñi nga fi daa labal dañoo mooy Yàlla man musuma mooy Yàlla seetal yilla kenn musu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa kenn musu fee julli fajar mbaa muy shaba kon nag damay topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xere mi bul topp ndugal kere la géej fer ba tey du baan la béy naa ka Bamba yaa di ndaanaan keroog la jinne ne kon maayoon ba jébbulu xand ak Bamba delloo shamba biya taala xalla siina aslemu min jinni aslin doono lam yaslemu jajja yoroog nabba yoroog dongoom ya kakku na goog kalira koog moroom ya askini xul naa tii noorun tantiir ñu dee fi daa siyaare Bamba wiir wiir Cheikh Bamba am juróomi at maayoon ba kenn waxatul shamba ki dem ba Bamba foofee Samba Law be mu xayada Cheikh Bamba ànd ki jinne Muwayda ñu naa ko yaa ximaamu awliyaa wa xutba axtaabi lasfiyaayi wa xaadimu li xayl anbiyaayi wa anta waarisu la siliwaayi. Keroog la Seex Bamba fanaan banaana dari kuna kiri dul quraana ba mu xee di wele xuus ca bël ba ruwam fa booma zani noonu bal ba man sannani xayl qadi Mustafa fa innani yaqdimu Mustafa man qili fil beeri rewma qurbati fa saadani ilallaahi qurbati. Keroog la fab mag ba dal di kab la burub Tugal naa leen sëriñ mag la bokkel ma rek sëriñ si ngeen daan sànk mboolem di jaari moo ci gën di pànk. Bamba ne leen duma ñi ngeen daa sànk bilaaya wallaahi heb dërëm du cib tànk waxilaru buru julin ka alfin waru baalfin xiimatan ka oofin ñu woo la bee faram ngir jaaxle ñëw ne delloo leen ko mbaadun baaxle. Leeram gi sar na asamaaw ba jabaroot sar na ci suuf dambe ne mulkeeg malakoot noolu jalaala wan na koy jamaala wa nooru jalbi wan na koy jamaala noolu jamaala wan na koy jamaala wa noor dafi ya yol marooma. Keroog labbi waar seen faab ya naayil maala bu bi borom wilaaya. Keroog la fore labbi yëpp booloo jaxaat xerem yi di ko ñaan di muulu ñee di ko yenkat di xabali nattu ñaa di ko meeb gannaay ñee di mattu. Bisub keroog lañ ko ba max ca yeer ma daldi ko suul ne gaa Ibrahima daldi ko mar maral di ree di saaga bañ delu see ñu fekk daam hunaaka quartier booloo war ko daam di julli gaa yi badare ji war ko leere jolli. Keroog le way yaa naari kuuni barda way neni usni fasaada farda. Seex Bamba jàll réew ma dem ba galwa keroog tagoo ki ne too ki balwa shaqa ala seytaane inda galwa kawnu qadimu sawaani balwa tubaabe jàllale ko delloo daaw me mu sax weeru kooru xayri saw mi mosuloo do xame waroon soxbaana ak weeru koor wa di durus xurhaana mosula tiim mus dox di maamoom fu mos romb ñépp xam ne mooma tubaabe jàlle ko yóbbu ba feli nee na keroog fekk wa fépp ful fuli fala wooyee keroog amul muurum koor juleem ge weeteleet gisul geen góor uroofi aflaax man ta shakka la Bambay def muuri koor xar sakka ilaa nabi wajjatu inda baafali xabla bi ma anaara mahfili mi bara siwil jaar santame fele nu yoog saa moodi gaañu naa ko me kee Demba Njaay nu yoog saa moodi ànd ak Biraan Siise na waa lox doode saa nañ Seex Bamba no seenu yaa jébal ko Bamba boole ko seen jooya saa moodi jébal ko keroog doomam ja Ahmadu saa moodi laa ndeyam ja saranke mooy ndeyam gis na Bamba seen xabru yaa ngi foo wër maayomba Seex Bamba romb leen wey li mbër wali keroog la way adaaxul falaayin fala tabaskee mooma at bil xiidi uroobi askuru la way saa moodi wajaxtu wajiya tegal saa qurbi la way keroog laq na xayra qurbi nee na keroog jox nañ ko mboolem yool ya ñaaji umra jaari karasoole nafaani naafiu fii li mbër wale bi maa bi yuxbituni kula wali. Keroog la way wasilatu ruboo'i fi daaxili askari wa nusooye dinaa mbinum loxoom fi Daaru Salaam tiiri borom gaan jox na ko salaam foofa la Bamba joxe Sidi Anta lem taalifoon teen muy sant mboole lal weñ ba rasuulu leey toogoonu barkeeloo ko doona laay lal baa nga wan gaawaan ba sun maamanta faato ñu teg ka ca mel na jant yóbbu ko deqale ca maam mooranta robaale koog lal booba suye anta. Déglul ma wax la Bamba woli mbër wali ci waxi mbër mi lii wax du demale dellu bara siwil jaari fuluba jaare gabang ba woon na foofee kutuba ñu delool bi ko jaar matadi jaar kitima romf gaay setadi mu delul di ko jaari njuuli njuuma yana ka Bamba yaa di njuule foofee la Bamba defe ay makaatibi yoo xam ne jomma na sawil kataayibi am na ci yoo xam ne du feeñ ci duniya ngir boot Yàlla yamu lamboog may ya soo ko xamul jàngal ci saawu sa koor maala isaa suwaala ñu fa joor. Foofee la Bamba foofee la yesaaten mawaayibu jigéen wuli ñëw ak kaatibu jigéen wul xayni wal wildaanu ñoo ko fa daa jooro ko saaril waan soo ko xamul yaral ma tarjumaan ja bay la Bamba nga xam sa aaja.
Fekkoon na Seex Bamba defar na jàkka fa pegg quartier gi mu jublu Makka. Su quartier yi liit Bamba daldi noddu ñu maañ mu kabba nooni far ko gedd. Capitaine bi ñëw ne Bamba jàkk xew fii, bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fii. Quartier ga ñëw xata saara jàkka ja, njool Makka ñëw fa naan ko am nga maxraja. Njool Makka wan naga ajaay bi may ko ndigal mu taalifaat mu waayibu ba mu bindee salli bana wa sallim. Njool Makka tontul ko xayel mu kallim. Jibril tekkal ko wa dooru yeesim. Bur Yàlla tampel ko jumaay boppam. Danga tabax yaari jumaa ci réew ma, te lee nga dellu yees laa di kéew ma. Danga tabax jumaa ju rëy fi Njurbel, kenn du ko buddi, kenn du julli nërmal. Danga tabax jumaa ju rëy fa Tuuba, te lee nga dem Daru Salaam ak Tuuba. Wajal binaaya binaaya noori daa waxoon doon laa dem boori. Wax fi liman banaara fi, wax fi liman amarahum bi jami wali jami man haanahum ala binaaya la si fali katila. Wax wir li kulli man bi axar sakana wali lesi laa rakkana. Ñu woori capitaine ba yabal ko daaw me quartier ga ànd ak moom te duutuñ xarme. Tubaab yi delloo Bamba fi kabla bisa. Gannaaw bi capitaine bi demee xat ubbi saa asabba anni laaw fi garambasa qabla maarisi wa anni qalbasha. Foofee la xuuse maarajal baarini yaltaqiyaani ngir feguy aarini. Foofee la naa raqiibu hak atiidu nageen ma seere doy shahiidu naa kutibu maan wa kaatibiina yéenay samay seere kasa baarini. Déglul ma wax la waxi daam ci saa'iri lañ ko defal ci géej fil jasaayiri. Gannaaw juróomi at ya fi Kunaakiri ak baaru Maayomba bila munaakiri. Foofee la mottele muqaddimaat ya ba way ba ak weseere lim na baat ya. Yoolam ba fawqana minal xayraati yoolab durus dalaayiru xayraati. Muqaddimaatu salawaatu leey ala rasuulullaahi doona laay. Musee bu ko jolli ci xayrul xalqi fi saahiri wa baatini bil aqi. Di ànd ak Yàlla bi xayri shakki ci Tamxarit ba ca mujug Tabaski. Foofee la tàggoo ki uyoo bi nafsi daana fa Iblis bi doon lafsi. Bur Yàlla foot na ko pootum baatin naal ka ba labbale ka far kamay kun yaqooduni kun fa yakunu ma urid wala seenu ane seytaan al marid. Foofee la tudd Xaadimu Rasuuli, tudd fa Abdoulaye lil wusuuli. Juróomi xat yi ca la mel ne jant surtout bi a kasam si deen ak cant. Bamba ko wax jant sabol ak baada du ko tere palamtu Bamba waada usul ma waay bi duniyaati wa hinama laxmalu binniyaati. Taalif na foofa téere we dem loo yowmal qiyaam tubaab ñey jomlu. Kee tàggoog musrikiin ak musrikaat keroog la tëji mangasini barakaraat. Keroog la boole dambe mulkeeg malakoot. Keroog la atte pee Yàlla yi jabaroot. Keroog la am sëriñ. Keroog la am yoolu mujaahidiina ñoon jaara Mustafa ngir diine. Keroog la boole sukru shaakiriina dellootu boole sukru shaakiriina. Keroog am nooru lisaanul arabi faw xa ña nampoon ci nisaar ak arabi. Keroog la am barakatul qur'aani wal ilmi faf di qutbi fi diiwaani. Barakatul qur'aan wal xuloomi wa xaadili yum naa ila taxliimi. Bur Yàlla may na ko fa may yoo xam ne sañes ko biral bi xayri man ñi may ni. Nde kon ñi diingot ko te kon ñi yàqu ku weddi waa Yàlla yaa ce yàqu. Keroog la weer yeeg bisi ak saadi soppi ko ay jëmm di xar adaati. Di ko dikkal te naa ka noolay seere yawmal qiyaamati lii kabiire. Keroog la Bamba way ca booba téere yi lay bee jommal na jépp foore. Matu Rasuulullaahi qaadili sala kama kafaani kulla shaxsin di tala. Awaytu bimtidaay salaatu man qaddamu alay sabqin billaman. Man saki bi saalika bal yujaribu wa man yujaribu bi taqarubi. Man amani bi suu'i baaxin larar dunya axra laa yufaariqu sharar. Doona rasuulullaahi jinnun wa basar wa malakun wali qal basar. Muhammadun sala alayhi laahu fi aali wa saan wa laahu abaan yàlla ma yashuru bi jaayi daar laa yaduru. Muhammadin sala alayhi bi salaam man xaadali bi jaayi xayri karaam. Madu loo fil bay rabba kulli wa sarmadan jaala kasra kulli. Doonam nu Abdullahi jumlatul wara alayhi tasliman jami suwara.
Doonam nu Abdoulaye jumlatil wara alay tasliman jami suwara. Keroog la jàpp booti ngeer ya boole balum defanteeg Yàlla am xabooli. Tabaytu fi sirri tariqal qawmi waxti imtidaayi bi xayri lawmi. Keroog la jaay naan suukar nasraani ak yu araamal yu dagan sodaani. Nit ak juróom ñett le ci mu baat Bamba ko jaayante jënde kiraamaat. Siraala soo xam ne xamee ful boot ya yawmal qiyaam lay xam ne bir yu xoot ya. Kera la am booti xalilillaahi matale bi aati kalimullaahi moo di samaani ijayin taarix ba Yàlla ko wax ca alquran marax ba. Kera la weexal sunnatu rasuli njol Makka yar ka may ka xayru sooli. Gannaaw walañ ko yóbbu fii kabla bisa mu jaari ba fali ira garambasa. Maam fa yette at la mbaa jereew ma nat ak balaaya ànd ak mboor ma. Bamba ngi naa xayru xurooji rooy dañ naa ka foofe moo di rocci ruuy. Gannaaw ba Yàlla may ka foofe maxraja huraaraar ya ma jébbalu ci moom fa xaraja. Kere la gàddaay fa ñoom ne meng ndekete yéeg na doj bi dem na feng. Ñu di ko wut ay weeri weer ci duniya mu ne meles me newul ci duniya. Fekk fa kër gu neex a duggi xalwa mu génn leen jër kër ga doy na xarwa. Aajartu min dooni wal bunyaani li xidmatil muxtaar jinaani wa man yaajir fi sabilillahi yajil Yàlla bi doon laayi. Kable bisaala Bamba daane ma koso mu daldi jébbalu ci moom te na kaso. Ab seex lan foofee tabax na jàkka réew maa ngi koy siyaare dem na Makka. Ku tudd joon jébbulu ànd ak Bamba Ahmadu Maani gëmoon na Bamba. Moo daa doxal Seex Bamba lam daa yónnee cejee ak ca taaxee lim ko yónni. Limal ma seen moo daa doxal balees cëree Bamba ka balo Iblis. Basiiru Njaay jox na sëriñ bi 100, soxnaam tudd Faati teg ca 30. Sidi Maamed daana jox Seex Bamba adiyatu Rasuul ngir yónneen bi. Seex Bamba yi daana ko jox idaaya ngir ab sërif lu am bu am wilaaya. Burub tracé moo ko xëyente di bam faatu foofa boobu wara tarde. Nee nañu soldaar boo tooñ sa buur ba ñen la saaku sungoor xabroom ba. Juróomi yoon ñu naañ nga Makka nga yax ñu naa la bu ko sikki sàkka. Seex Bamba mbas naa julli bi soore or ba tubaab bett ka yor payoor ba. Bam tàllee loxoom di ñun ñaan buur Yàlla tubaab bi jox ko ak payam ngir Yàlla. Ne ko maa rabbu ab dërëm mooy Yàlla tàll ma sax loxo ndemaay si Yàlla. Kere la Bamba door tubaab bi xaañ ko kar ci ga wax ko tuuti mbar mi gaañ ko. Keroog la way yaa naari koroj keroog la way noonu buñ naarum naa man ku gëmul Seex Bamba ne ko xam naa. Yadi li muxnin la waxoon nasraan bi lali daraay mi kiley sabaan bi. Mu de yadi li xayre inde junoon wa mu dali xayre araayil funoon. Dërëm ya Seex Bamba mbar ma suul ko ba ñu xëy yob tubaab bi suul ko. Ñu dal delloo Bamba fii li mbar wali mu ne meles ndekete dem na baabali. Mu dellu way mu Muxaddimaatu lam daa ak jës bien ma soomi e nee na fala bawoon jaalibatul maraaqibi fi ajalin ka ajalin raaqibi. Foofee la Bamba tawteen bayol ma suxol ko mook téere mi di caal ma lulu kitaabu laayi fil qur'aan. Toy na keroog ba yàqu Bambaay waane ne keroog kaamil moo di galamba la boole ak yooy cumbuleen ak kutuba. Keroog la am barakatul qur'aani keeraw bilaan ak soodaani kitaabu rabbi kaani wa kuntu loo laay bi sakkantu. Moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bay di moora mooma xasida jërtu. Keroog la fab jaalibatul maraaqibi sànni ca dex ga yóbbuloo mu waaye bu na Yàlla maa ngi toppandoo jësooli dalaayilu xayraat fi nusooli su dellu seefi man te tooy raaful ma xam ne nangu ne sëriñ bi sooful. Ba mu demee ba naagu ab sandarma bu tudd Muusa moo ko war jox mbër moom mu mel ne tey le ko sëriñ bi taalif mu xam ne nangu ne sëriñ bi yaarif. Keroog la taalif Rabbana aqrajna min asi qarites xarajna ba mu waye ba ca ilaa Tuuba wa saliman Daaru Salaam fabraaya. Cheikh Bamba del istixaar fil qur'aani ci arunu sala arfaani walaahu yaddo ilaa Daaru Salaam la Bamba dal ñépp ne mu doona malaam mu daldi xam ne ade muy jaaral fil beeri mat na noonu duñ ko gaaral. Loolu taxoon Seex Anta dem ba Kongo fekki Sëriñ Tuuba ni el ma gongo. Loolu taxoon Seex Bamba jaar Daaru Salaam yow ma xudoomi di jokkande salaam. Bisib keroog la ko borom dar kabla mu biteem dal ca fa kabla muy ji la beñu naa ndax gar la naa ko ñibbil Mbàkke Bawal sa kër la. Looloy juróom yette tam fil beeri ite juróom ñeenteel biiri da awtu o fil beeri ama jey sesi wali xare aaje ama jey sesi la bee naa ko nan maro yaa muslima. Keroog dañoo booloo fi seylu saylima seen fa ba ñëw jox Bamba daa xalimaam ne ko siñe na doo jaar yaay sunu maam saa xalimaay sama karang ma daawi moo foo kun ci laay defee manaafiu. Keroog la Bamba siñere deg asiiru tomb ca biir ba daldi muslu keebiru. Keroog la yóbbu daaja boole xalimaam naa fa sa lii la ko xare ni jàpp jaam. Bisib keroog la Bamba rekki barke seen arab yi kenn dootul marke. Loolu daa masa fabal nasraani diir 8 at.